Su ma leen di wax ni seen jabar yi waruñu dem salle de sport ñoom kese, ngeen yaakaar ni ay kasaw kasaw rek lay wax. Saa bu ñuy dem salle de sport, nañu ànd ak seen boroom kër yi, mooy dëgg. Déglu leen nag histoire bi. Waaye balaa ñuy continuer, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg mariage, muy néegu sëy yi nga xam ne maa ngi koy joxe, di ko jël leen numéro bi, mi ngi ci sama compte, ngeen enregistré ko, baal ma fa message, dinaa ko lire, dinaa leen defal boole muy rencontre góor ak jigéen, ngeen gisante, waxtaan ba sëy war ci mën a judd. Waaye nag da ngeen di fay xaalis, mais bariwul. Léegi nag ma continuer sujet bi. Gis ngeen waa ji ngeen di gis fii, kii mooy soxnaam. Soxna si nag dafa am habitude que waa ji su koy teg loxo rek muy bañ, di ko rejeté. Mën na toog sax benn yoon ci weer bi di ko jox boppam. Mu metti waa ji loolu, waa ji jaaxle ci tamit. Am benn jour waa ji bëgg sàkku jabaram, jabar ji bañ. Mu wax wax, mu ne ko awma envie, sentiruma ko tey, bëgguma. Ah, waa ji jaaxle, daat koy bàyyi. Le lendemain, jabar ji war a dem salle de sport. Bi mu demee ba ñëw, def fa la mu war a def yépp, ñibbisi, daal di ñaq tooy xepp rek, attaqué jëkkër ji. Wax wax, mu ne tey foog jëkkër ji sàkku ko, ndax moom daal dafa am envie. Te pourtant bii jëkkër ji da ko doon sàkku mu bañ, mais dem na salle de sport ñëw, ni na ko jëkkër ji sàkku par force, parce que dafa am envie, ah, tooy na te foog mu def ko tey tey. Jëkkër ji ne ko: "Ah, man de lii jaaxal na ma, waaye nag comme sama soxna nga te lew na la, ah, xaaral kon ma protégé wu, ndax bébé la ñu yor, balaa nef di ci am." Jëkkër ji yor lu mu war a aare boppam, jabar ji ni ko mukk di ci dal, sans protéger laa bëgg, yàpp ak yàpp. Waaw, jëkkër ji ni ko bébé la ñu yor de, mu ne ko amul problème, amul problème, man li ma bëgg defal ma ko rek. Jëkkër ji defal ko li mu bëgg ba pare, ndaw si jóg dem. Waa ji nag xaw a jaaxle, ndax li tax biig mu sàkku ba sonn, jabar ji bañ, mu xëy tey ñëw ne à par force dafa bëgg. Loolu jaxase ko torop. Waa ji affaire bi nekk ci boppam di ci liggéey. Mu am 2 fan mu toog, comme amoon na habitude des fois mu jël téléphone jabaram di xool ak yooyu. 2 jours après mu jël téléphone bi di xool noonu, mu dem ci WhatsApp bi ba gis benn waxtaanam ak coach mu koy xamal ne ko bul inquiété wu, ndax jour bi nga keroog bi nga xamee ne tëdd nga ak man te protégé woo, def naa tout bi ma ñëwee ba tëdd ak sama jëkkër, kon lu ci am rek sama jëkkër lay doon, du am arrière pensée ci loolu. Kooku ne ko ah, ndaw si daan ne ko te man doyaluma ci yow, ndax damay bëgg saa su ne su ma la nammee rek ñu nekkee ma ak yow. Coach ba ne ko kon baax na, amul problème. Waaye jëkkër ja, le fait que muy fouiller di fouiller di fouiller ba gis waxtaan jabaram ak coach ba, ñi xam ne ñi ngi nekk ak gis message yaak yépp, mu jël ko nag copier message yaak yépp, yóbbu ko ci beneen téléphone am, denc ko fa. Daal di dem ci benn xaritam, moom jëkkër ji, ne ko dama bëgg, ndax comme numéro bi amul tur, enregistré wuñu ko ci dara, li ma bëgg mooy nga fexe ba xamal ma turu ki moom numéro bi. Waa ji dem ni ko amul problème, dem fexe def ay recherche am, enquête am ak yéppam, ba génneel ko tur beeg lépp, nekkati coach ba. Waa ji nag daal di taxaw ne jabar ji: "Lii ma gis ci sa téléphone," xamal ko ni ko xam naa lépp, gis naa lépp. Ndaw si nag sukk oom ya di jooy, ne ko baal ma àq, baal ma àq, suturaal ma, suturaal ma, bu ko kenn xam, ndax am nañu benn doom. Waa ji ni ko loolu duma mën a noppi, dimbali ma, bu ko wax suñu waa kër yi, bu ko wax samay waajur. Waa ji ni ko duma mën a noppi, duma mën a noppi, parce que le fait que ma lay sàkku ngay bañ saa su ne, heure bu la neexee rek ngay nangu ma laal la, nekkati yow bi ma la doon sàkku barki bi ci guddi lépp amoon nga, bañoon nga parce que amoo woon envie, dëgg la, mais le lendemain nga dem joxe sa bopp ba pare, wëlbati ko ñëw di tëdd ak man pour piéger ma. Waa ji ni ko kooku duma ko mën a noppee. Waa ji nag fi mu toll nii dafa jaaxle, parce que xamul ban décision la war a jël. Soit mu jël jabar ji génn kër gi, wax waajur yi li xew lépp, wala soit da koy bàyyi ci kër gi nekk ak moom. Léegi nag mu leen di laaj yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, ngeen xool ci commentaire yi, bind fa Li mu war a def, parce que moom mi ngi ñuy suivre, mi ngi xool commentaire yi pour xam exactement ban décision la jël. Mu bëgg na ngeen jàppale ko ci wax ko nan la war a def. Yéen ñu ñuy seetaan, ngeen bind ko it ci commentaire yi.